Ndoye waxtaanal la ak ma ne ko yooyu yëpp nag mën naa am nu dox ko. Waaw, te fekk na dafa am ñoo xam ne dañu sew. Waaw, dañu sew. Bu régime taxawee rek ñu nëbb seen xol ba dugg ci commencé di tapas ñeneen ñi. Waaw, dafay am. Itam mag dañu ni ñaari loo ko def xam na ko. Lu mel noonu nun dañ ko daan doxal, dañ ko daan doxal. Am na bis ma wax ko Senghor, Senghor ni ma dama bëgg nga jox ma ay tur. Ma ne ko mukk, ma ne ko parce que duma sa agent di la jox ay tur. Yow yaa war a am yitte xam ñi yàq ak ñi dul yàq. Waaye jamais au grand jamais man yooyu dama koy doxal. Waaw, bu ko defee rek ngeen bàyyi ci xel ci façon bu nga xam ne gor yaa ngi ci dëkk bi. Tabarkalla tabarkalla. Te ah ndegam Maodo moo bëgg tabarkalla ñu taxaw diggante culture ak dégg nga mémoire doxal la ca war, waxuma la nag yi ci des. Mu mel ni kon nag yi gën a yitteel fii ñu toll loolu ci la bokk. Waaw, te Saint-Louis ci man, ndax Saint-Louis góor gi dafa am cër. Te comme xëy na sama mbokk ma rek dafa xaw wéet tuuti, ama seen ko dafa xaw wéet tuuti ndeysaan, waaye ma ngay jàmbaare rek nag. Waaw, waaye jàmbaare Babacar kanam njàmbaaram yëpp Yàlla jël na ko, ña ca desit noonu. Tabarkal tabarkal, ngeen bàyyi leen xel te it ngeen di leen wallu. Waaw, ndax itam dañu wax ni rek boo amee sa waay danga koy wallu. Waaw, tabarkal la tabarkal la, xeebuñu la fa ñoom Cheikh Tidiane yi di def. Tabarkal la, ndax ñu ngi koy defee kër Alaaji Tijaan Ñang, ñu ngi koy defee kër Alaaji Tijaan Ñang, te Alaaji Tijaan Ñang ku dëggu la. Alaaji Tijaan Ñang ku dëggu la. 10 at yi nu ànd yëpp di dem tournée, discours am ñaari baat. Waaw, bu Cheikh ne wuy ma ni wuy, bu ne non ma ni non, foofu lay yem te génn ci benn yoon. Waaw, te loolu doy na discours, doy na discours sëkk. Serigne Modou Gueye moo daan wax ni dërëm laa ci sa poche, bu la neexee jëndi suukar, bu la neexee jëndee kaani. Waaw, ci koo xam ni kenn rawu ko ci réew te kenn gënu ko naqari dara. Senghor nee na ma mësuma gis mukk ñu mel ni nit ñi, ils sont dangereux. Ma ni ko ñoo yey. Waaw, pour wax la ni rek tabarkalla sëñ Babacar may na leen ñu ngeen àndal. Waaw, te lu nekk dañ ciy bàyyi xel, ndax affaire koskas bii ngay dégg maa ko def. Waaw, Senghor daf ma woo ci jamono boo xam ni dafa metti, syndicaliste yi yëpp opposé ko, étudiants yëpp opposé ko. Waaw, mu ni ma nang ci def déclaration, parce que yónnee naa ci sa pap Falilou pour mu def ci déclaration, ndax yëf yi dal, ndax mesure yi ñu jël mënuñu ci dellu gannaaw tànk yëf yi dalul, te gàmmu gi ñëw na barab. Man ndax gàmmu gi duma ci mën a yónnee, ma ci mën a yónnee mukk, ndax militaire yi yëpp dañ leen consigné, kon duma ci mën a yónnee. Ma ne ko jarul nga di ci yónnee, am na ci yu bare mën nañ ko def. Ma ne ko ndax mën nañu tànn ñoo xam ne dañ leen di former militairement. Ma ne ko loolu mën na nekk. Ma ne ko ba tax na yooyu bu mu nekkati problème ci sa bopp, ñun mën nañu ci sunu biir rek wut ñoo xam ne dañu assurer sécurité affaire bi. Mu ne ma demal seeti ba xam noo koy defaree. Ci laa de organiser Koskas. Waaw, moo tax man mii maa ko organiser ci kàttanu Yàlla, wallaay ndeysaan, ak ci turu Sëñ Babacar Sy. Waaw, ba tax na yooyu yëpp ñu ngi fi. Waaw, ñu seet rek naka la ñuy def. Xëy na xel sax nekkul ci naan Koskas kaay ak déedéet, waxuñu boobu, beneen façon la ñu wax. Waaw, mel ni kon nag loolu rekk fi nekk, waaye itam autorité yi xam it li xew lan la. Waaw, ndax itam boo yilifee réew waruloo di bañ yu mel noonu, ñu di la ci informé, rawatina buñ la ci informé publiquement. Mu mel ni lool la.
Nëgë ni daaw bi ñu jógee ci gàmmu gi, dafa mel ni ci li ma yëg, presse bi ànd gouvernement bi yëpp defuñu seen liggéey. Waaw, kooku ñun ñëpp tawat nañ, waaye itam mettiwul, ndax itam gouvernement bi dafa am ñu ko nekkal ak ñoo xam ni seen bopp la ñu nekkal. Loolu man xam na, waaye ñu bàyyi xel rek, wa laqad wassalna lahum alqawl laallahum yatadakkaruun. Waaw, ndax Yàlla ku mu bëgg si jikko sell, écran bi ci sa kanam du ko lëndëmal mukk. Waaw, du ko lëndëmal. Inna axlasnaahum bi xaalisati dikra daar wa innahum indana la min al mustafayn al axyaar. Waaw, ndax nit écran fa mu jóge, buñ ko soppee ci écran mu nekk ci kanamam, dootul fàtte fa mu jóge. Te fekk fàttewul fa mu jóge, jikkoom dafay gën a sell rek. Loolu la Yàlla wax foofu. Moo tax di bàyyi xel fi nga jóge nii janoog moom lu am solo la. Dama am sama benn maam, sama xarit la, ñu di ko wax Alaaji Mor Amina Si, mbokk bàyyu Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu, ci sama copain yi la bokkoon. Waaw, ndax man dama bari woon xarit yi mag. Wallaay, sëñ Babacar ni ma yaa ma ci ëpp chance. Waaw, ndax man kenn laa ci amoon, sama maam Alaaji Ilimaan Sakho, moom laa amoon comme copain mag, Maodo cautionné ko, waaye yow am nga ci fukk tabarkal. Ni ma kon nag di leen toppatoo te nga dalal sa xel, del toppatoo Cerno Muntaga Taaha, del toppatoo sa baay Buna Alburi ndax daf la sopp, del toppatoo sa baay Masamba Mexe, de rekk di leen li. Waaye góor gi dafa ñëw bay ñibbi, di ko gunge ci oto bi. Moom maam Alaaji Mor Amina mooy doom bàyyu Seydi El Hadj Malick radiallahu taala anhuma. Mu ubbil ko buntu oto bi, muy dugg, daal di wax bismillah. Xam nga seen jikko yooyu rek, waaw, nga xam ne ay militaire pur lañ. Waaw, daal di wax bismillah, wa samawatu matwiyatum bi yamini. Waaw, daal di dugg, ni ma mbaa daa ko di wax? Ma ne ko ah déedéet. Mu ni ma dee ko wax nag boo dee dugg ci oto. Ma ne ko baax. Mu ni ma jox naa la ci ndigal. Ma ne ko baax. Gannaaw ba mu mel ni aaye bi musuma ko jàng, xawma lii lan la, waaye bi ma gisee góor gi ma wax ko ko, ma ne ko aaye bi lan la firi dëgg-dëgg? Mu ni teg ba mu yàgg, mu ni ma dafa mel ni sunu borom de lépp lu liggéeyam jeex dana yewwi loola. Waaw, maana lu liggéeyam jeex rek dana jox loola retrait. Mu ni ma wante bu dee asamaan nag foog nga jaaxle, ndax buñ la nee sunu borom dana jox asamaan retraitam, da ngay jëkk a xalaat mooy fu arashil kursi di nekk, da ngay jëkk a xalaat mooy fu ñoom Jibril di nekk. Mu ni ma boobu nag du sa priorité, wacc ko ci suuf. Waaw, ma ni ko ah waaw kay, parce que dama dégg sunu mbokku chrétien yi di ñaan ni yal nanu Yàlla delloo ci baatin ba mu ñu jële woon. Ma ni ko ñoom dañ koy ñaane waaye duñ ko firi. Ma ni ko mooy lii rek, ñun itam bii ñu bàyyi ci xel te bañ ko firi, parce que firi ko du sunu priorité. Mu mel ni kon nag yooyu yëpp boo amee ay kilifa jaar ak ñoom foofu. Dama gis bés Sëriñ Jóoba ni mu toll ci sëñ Babacar Seck, ni mu toll ci tariqa bi, maa ngi taxaw de, benn carnet ngi ci kaw lal bi, mu dal di dawal loxoom, Pour jël carnet bi, sëñ Babacar jëkk ko ci jël ko, ni ko ëpp naa de, ni ko ndax li nga xiifoon rek doy na. Mu ni ko dama defe ni woon sa diwaan la. Mu ni ko déedéet, waaw, testament spirituel bu Cheikh moo ci nekk. Ni ko moom la, seetal testament bu kenn dul liir. Waaw, te xam nga loolu, tabarkalla tabarkalla, la ca ne doy na sëkk ci mën a orienté nit. Waaw, ci mën a orienté nit. Ba tax na itam lu mat a bàyyi xel la. Yooyu yëpp seen alal la, yéen a ko moom. Ba defee nag daayira bi tabarkalla, man li ma ciy seetlu toujours mooy wàllu góor gi rek. Waaw, wàllu góor gi rek nag, dëgg la nag. Waaw, tabarkalla tabarkalla, moom lu mu nekk rek loola pas-pas daf cay feeñ. Par loo nag du ca feeñ. Waaw, waaye pas-pas dana ca feeñ. Te ñoom borom doole lañu. Dama mas daje ak ku bokk ci kër Sidi Riyaahi. Xam nga Sidi Riyaahi xaritu Sëriñ Aline la, te mosuñu gisee, ndax Sëriñ Aline dafa fonk xam-xamam, fonk lu nekkam. Yàlla ate nattu wàcc foofa ca ñoom, mooy beneen xeet dafa wàcc coloniser leen, jox leen ñaari charte. Charte bu njëkk bi mooy teg leen impôt. Charte bu ñaareel bi mooy bu ñu dee correspondre ak moom ñu bañ ko def arab, xanaa def ko moom ci luxam. Mu nekk ñaari diis diis. Te chef politique ya fa ne bu ñu intervenir rek ñu rey leen. Sidi Rayaax yi jël ay responsabilités, dem ca siège ba fa mu nekk, négocier affaire bi ba ñu bàyyi ñaari mesures yooyu yépp. Keroog ba muy ñëw ñépp a ko teeru, militaire desul, civil desul, te amul lu dul sagaru kaalaam rek. Waaw, pour wax la ni nit ki boo amee pas-pas, fu dara mën a tiise, Yàlla mën na ko dimbale ba mu woyof. Tabarkalla tabarkalla tabarkalla. Te mu bañ nekk rek ci wàllu xëccoo, ndax laysa minna man daa ila asabiya. Yonent bi moo ko wax, nee na képp ku may wooteel te ci neer rek nga ko teg, jéggal naa la, parce que itam nag loolu du ma jox barke. Waaw, te xam nga loolu rek a xew léegi, loolu rek a xew. Di ko wooteel te teg ko ci neer, kooku baaxul. Bu loolu wéyee itam maa ngi jottali cant koo xam ne ñun ñëpp mënu bokk yilif, muy Sidi Salih Mbacké. Kilifa gu baax la, na mu daan defaat mu jot defati na ko ren. Te xam nga yonent bi nee na teraanga, nee na bu baamoo rek jàmm la. Waaw, nee na teraanga bu baamoo rek jàmm la. Tabarkalla tabarkalla. Teraanga bi jóge itam ci kër Serigne Mourtada jot nañ ci. Pour wax la ni xam nañu ni ñun njaboot lañu, te loolu lu am solo la. Waxuma la dara, mais lettre biñ ko yónnee rek dama ne enveloppe bi jar nañu def ko ci album. Tabarkalla tabarkalla, ndax rafetaay bi rek. Waaw, pour wax la ni looloo fi ne, ndax Serigne Saliou kilifa gor la. Waaw, kilifa gor la ci xurriya, ci maana mystique am moom la amee. Tabarkalla, ku baax la. Te dama yàgg ak moom, booba ñëwagul Touba, mu nga ca wala village am ba. Mu di ma wax ni ma bul demat ci mukk vacances, del ñëw fii ci village bi di fi passer ses vacances. Ndeysaan Sëriñ Abdou Lahad noonu moo ma fekkoon may fay assurance, mu ni du ko dégg mukk, ni ma yow sa responsabilité ni mu toll ci réew mi ngay fay assurance, mbaa da ngay bëgg a tas sama yaakaar waaj.
Man ngay bëgg a tas sama yaakaar waa ji. Man maa ngi defe noon jàmbaar nga, ndeke yow la bu de pire nga waa ji. Man da ngay bëgg a tas sama yaakaar waaye ma ne ko billaay, parce que pexe amul. Ma ne ko tubaab yee ko moom moo tax nit ree na ba bëgg a tos kare. Mu dindi benn oto boo xam ni voiture boo xam ni benn la rek may ma ko. Wallaay ndeysaan, dindi benn voiture boo xam ni benn la, ndeysaan, ñoo yóbbu ko bopp mu gën. Wallaay ndeysaan, benn limousine bu amul fenn, salit loo na ñu bare sax. Wallaay ndeysaan. Ndeysaan, góor gu baax la, ndeysaan. Wallaay ndeysaan, góor gu baax a baax la, tabarkalla tabarkalla. Loolu kenn mësu ko gis rek, tabarkalla. Ni ma bu ko mayee de, ma ne ko ëpp naa def moom kay nag. Su ma demee bar sax di ko di ca dugg, Yàlla xam na ko. Ndeysaan, Sëriñ Fàllu bés ma dem fa bay ñëw, mu woo chauffeur bi ni ko yóbbul ma ko këram, waaye boo demee bàyyi fa oto ko, dégg nga, du ko nangu nag, waaye bàyyi ko fa, bàyyi ko fa te daw rek. Waaw ndeysaan, chauffeur bi ñëw ba ñëw ak si, ma ni ko gis nga, oto kilifa dafa am, oto surga am. Ma ni ko man surga laa, moom kilifa la. Ma ni ko ba tax na oto bii waat naa ci Yàlla ni bu mu ko jox nit, ndax lu nekk nga ci biir. Waaw, oto bu am ay baar, am ay télévision, am lu ne, ñu liggéeyal ko ko ca Italie, te mu ne daf koy bàyyi ca sama kër. Ma ne ëpp naa def, nañ ko ko jox nag. Tabarkalla tabarkalla, walaay ndeysaan, walaay ndeysaan, yu la kenn mënul nettali, tabarkalla tabarkalla. Mas naa fa dem, bi may wàcc mi ngi tàng jër jër jër, mbooyo bu metti. Mu ne xale bi nekk bu tànkam laal suuf na duggaat ci biir oto bi xaar. Ma dugg ci oto bi xaar. Mu wax Sëriñ Modou Bousso ni ko demal ànd ak moom nga won ko tool yi yépp. Ndeysaan, ñu àndandoo dem ci tool yi, waaye maa ngi sonn ndax mbooyo mu metti. Dem nañu ba Jolof, Yàlla xam na ko. Naka lañ ñëw, yàkkamti naa ba jot ndox ba sang. Après nag may waxtaan ak moom, mu ne ma xam nga lu tax ma def lii? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma gis nga samaam Serigne Touba dafa am benn mbokk taalibe bu ñëw ni ko dama bëgg nga dimbale ma ma fay impôt. Mu ne ma moom nag ku tabe la woon. Nee na mu ni ko baax na, soo yóbboo toog. Ne mu toog, ne bu xale yi dem di taxani, nee na mu ànd ca ndax du bëgg toog. Ne waaye fekk joxe na ndigal waaja say bu mu am nañ ko ko beral. Ne comme yàgg na fa nag, ne ñu jaay say ya mu am yëpp mu nekk xaalis bu sakkan. Nee na mu ñëw di ko tàggu si, mu ni ko loo doon tawat du affaire impôt? Mu ni ko waaw. Ne mu dindi xaalis ba jox ko, mu ni ko duma ko laal, ñemewuma ko, man li ma bëgg rek mooy lu tuuti lu ma fayee sama impôt. Mu ni ko yaa ko liggéey di? Mu ni ko ah, ci lu demee naan. Mu ni ko say yi nga daan jël, mu ni ko moom laa la jaayal. Mu ni ko boo jàqatee rek jaaral foofu. Waaw, boo jàqatee rek jaaral foofu, waaye bu fi ñëw mukk, boo jàqatee rek jaaral foofu. Waaw ndeysaan. Te gisal loolu, mu ni ma loolu la lay digal, ku fa ñëwat si ni la tarbiya la bëgg, yóbbu ko ca tool ya rek. Waaye nee na bu yàggee mu jëriñ boppam, jëriñ la. Wallaay ndeysaan, pour wax la ni mag ñi rek la ñu am, te itam dañ daan jëfanteeg ñoom ci boppu wàll. Am na benn bés góor gi ni ma fekk dañu amoon ñawkat bu jógee Fuuta Jalon, mag ñi wax ni pusoom dafa am turu Yàlla.
Ñawam kenn mësul gis ñaw bu mel noonu. Mu ñëw fii, Yàlla ate ñu miinanteeg moom. Muy ñaw, ñépp ni pusoom turu Yàlla ci ne. Booba kenn du sol mbubbu machine. Ndax boo solee mbubbu machine dañ naan gan nga. Waaw, dañuy defe ne gan nga. Mbubbu puso rek ngay, te moom nag li ko ci Yàlla may mayu ko kenn. Mu am benn bés góor gi ni ma man daal Ablaye jaaxal na ma ci wàllu ñaw. Mu ni ma man bu fekkul woon ma dugg ci sa nijaay Thierno Amadou Wane moo daan ñawal sëñ Babacar mbubb ci puso nag, parce que ñoom daawuñu nangu ñawu machine ndax dañu naan espèce su ndondi yi rek ko koy def. Moo tax defe naa xam ngeen ndondi. Bu ko defee Ablaye di ñëw, tabarkalla tabarkalla tabarkalla. Góor gi ni ma man daal jaaxle na ndax Ablaye ni ma ñëwee, mu ni ma sa baay Xaaj Mansour ñëw na fi, man mbubb mi musal dama mujj waaru. Ndeke Ablaye ko ñëw. Ma ne ko Ablaye li muy def ëpp na. Ma ne ko tabarkalla tabarkalla, lu ko Yàlla defal la. Te Ablaye comme daf ma taxoon tudde na ma doom bu taawam bu góor. Bu ko defee ñu bare dañuy defe ne bu mu ñu jaaree ci man danaa ko mën jox seen ñaw. Wante Ablaye dafa jafe woon ci ñaw. Wax naa ko ko bés, ma ne ko yow ñett rek nga sawar a ñawal dëgg-dëgg: Cheikh El Hadj Mansour ak Serigne Tidiane ak Serigne Moustapha. Dafa leen sawar a ñawal, tabarkalla tabarkalla. Waaye mu wax ma rek lu tax, waaw, ni ma ndax ñoom dañu xam mbubb. Waaw, ni ma dañu xam mbubb te dañu sell. Mu ni ma looloo tax. Benn bés góor gi ni ma waaw, mënula wut basin bu rafet nga ñawloo ko Ablaye, nga jox ko Jibril Gay Sàmb Ngooni, ndax ku baax la te ku bëgg lu baax la te dafa attaché ci yow. Ma ne ko kon dinaa ko def. Yàlla ate mu wut basin bu rafet jox ko Ablaye mu ñawal ko. Góor ga sol ko nag ñëw, mais dangay sentir tabarkalla ni mbubb bi rafete ci moom. Te xam naa loolu la ci góor gi bëggoon. Pour wax la ni yooyu yëpp boo ko dee seet, seen ndono la yéen rek. Te àdduna nag ak loo ci mën a dégg, loolu Yàlla wax yonent bi ni ko culture tubaab yi dina ci évoluer, mais taxagul ba tey solution am. Waaw, il faut dire la vérité, taxagul ba tey solution am. Dëgg la nag, alal moo not ci affaire culture bi, ba mel na ni culture ci boppam sax daanaka rek mboxos la ak loo mën a dégg. Bien sûr, Senghor dina di wax ni la langue française c'est une très belle langue, et cetera, et cetera, mais lugha al-arabiyya am na lu ci Yàlla def. Waaw, am na lu ci Yàlla def. Waxuma bi xew léegi, waaw, bu njëkk bi laa wax. Am na lu ci Yàlla def, ndax moom la Dur Cam waxoon ni rëccu na ñàkk jàng arab. Moom la Dur Gay médecin waxoon, rëccu na lu tax jàngul arab. Ba bërki démb ci gàmmu bi ñu génne daaw, maa ngi ciy waxtaan ak maître Abdoulaye Wade, président de la République, mu ni su ma yëgoon renforcer sama culture ci wàllu arab, pour nga xam ni lu am importance. Waaw, ngeen di ci bàyyi xel te di ko def arabu cosaan, ndax am na solo. Waaw, ngeen di ko def arabu cosaan ndax am na solo. Ndax xam nga nun talatunu ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, jafe na de, waaye baax na de.
Baax na nag lool, tabarkalla tabarkalla. Ñu di ci def rek lu ñu mën, lu ñu mën, lu ñu mën. Ndax Sëriñ Alaaji Siise bu Cees ku yéeme la. Dafa ñëw fi ma doon gàmmoo ca Cees. Keroog jël naa fa ñaari leçon yu am solo, parce que bi may dugg si fekk naa ci bunt bi lu mat juróom juróom benn élève yu taxaw. Bi ma ñëwee ñu ni Pape Cheikh, situation bee tax ñu di la seet, parce que ñi lay entouré ni ñun ñemewuñu sax waxal la dara ci seen kanam, mais duñu bëggoon fooy demati ñu bàyyi xel mag ñi, ndax dañuy fatigué te dañ leen di pousse rek, mu ni tabaxul ci ñoom. Ñu bëggoon lool rek wax la que nii ci suuf yow nga joxe ci des instructions ñu protéger leen, te ay xale yu ndaw rek ma ko wax, ma tenir ci compte. Bi ko ñaareel nag, Haj Cissé Jinge daf doon jàng alxuraan. Sëriñ Alaaji déey ma ni ma yéen da ngeen di way alxuraan léegi? Ma ne ko ah déet. Ma ne ko tartil la. Ma ne ma mukk du tartil, waaye nan waxante dëgg, da ngeen di way alxuraan rek. Ma ne ma tartil kenn ko fi mënoon muy Maodo, te man moo ma jàngal alxuraan, te daan naa ma wax naa jàng saar, ma jàng ko ba mu jeex, moom mu répété waat ko. Mu ne ma ni ko yonent bi daan jànge la ko daan jànge, waaye yéen da ngeen koy way léegi. Ma xam ni argument bu ma ko opposé aw ma ko, ndax ku la ne Maodo ma jàngal loo cay teg, am looloo ca teg. Waaye nag du tee am lu nu bàyyi xel, te li nu bàyyi xel li ma Maodo daan wax rek ci la bokk, fexe ba am kilifa rek. Moom boo jàngoon téere yëpp te amuloo kilifa it benn njëriñ la du la, Yàlla xam na. Loolu itam ñu bàyyi ci xel, te di ci nàmpal ñennat, ndax am na nag ñu baax. Keroog maa ngi koy won lettre benn sama sët bu nekk ci daayira bi, ma jot benn lettre ubbi ko fekk xaalis ci biir. Ma ni ko gis nga kii, ma ni ko salaire bi mu jëkk a fayu génne na ci sama wàll, te boobu petit jeune homme la woon. Léegi liggéey na ba jël retraite am, salaire bi mu mujj fayu génne na ci sama wàll. Ma ni ko te bu nu toogoon duma ko xam. Ma ni ko yooyu pas-pas barewul. Ma ni ko yooyu nag moo mata roy. Ba tax na yooyu yëpp mu ngi ci tabarkalla tabarkalla, ñu bañ ko forcer, waaye rek fu mu xaj ñu dugal ko fa. Waaw, dañu bañ ko forcer nag. Waaw, yi fi xewit gor yi di ko doxal ngeen di ci bàyyi xel, loo xam ne rek njariñ la te àndul ak politique politicienne, ngeen seet rek lu ci yelloo ci wàllu liggéey ngeen liggéey ci. Ndax itam maa ngi ci jotaat beneen lettre ñuy tàggoo ni dañu bëgg a nekk ay rappeur. Ma ni woon damay nekk ba ñëw fi jox leen tontu bi, ndax itam ayul nekk rappeur, ayul, parce que dafa am lu xewoon waaye tuddul woon noonu, waaye benn bi la, mooy li ñu daan tuddee laawaan. Nun xam nañ ko. Maodo sax duggoon na ci, waaye mag ñi tere ko, ñu ko du sa wàll, waaye presque lool la. Ñoom itam su fekkee dañ ci décider ñu digal leen rek ni leen ñaari charte ko tiq. Charte bu njëkk bi ñu boole ko ak métier, ndax itam le continent a besoin de bras.
Développer son agriculture. Xam nga itam loolu mooy tax boo nekkee rappeur it na nga nekk agriculteur, boo nekkee marabout it na nga nekk agriculteur, boo nekkee loo nekk rek boole ci lu mel noonu. Bu fekkee exhibition yi la itam, ñu seet rek façon bu gën dëppoo ak dignité doomu aadama, ñu ormal ko. Loolu rek moo am solo. Li ci des nag daanaka rek moom ci seen loxo. Waaye nag pour affaire maison des esclaves ak yu mel noonu, ñun duñu ko wax. Ñun cité des opprimés la ñuy wax, ndax ci Maodo lañ ko jële. Nee na njaam amul, ku ñu tooñ am. Nee na njaam amul, ku ñu tooñ moo am. Dëgg la nag, tubaab moom lu ko neex moo wax, moo tax ñu di ko tudd foofu. Waaye maison des esclaves, boo ko bëggee gis piir, yaa ngi koy jëlee ci villa yi nag. Dëgg-dëgg ñu ngi ci biir villa yi, ñu génne leen benn yoon rek moo gën a baax, parce que nit ñi itam ku ñu yab rek lañuy faji, waaye ñi feebar ñëpp ngi ci biir kër yi. Waaw, loolu kenn mësu ko gis waa ji. Loolu mooy li nekk. Ba tax na ñoom it ñu bàyyi xel ci exhibition yi ba xam mën na nekk te du wàññi dara la dignité humaine. Loolu rek mooy li am solo, tabarkalla. Loolu bañuñu ko. Am na ci itam ñoo xam ne dañuy tàggoo pour def football. Boobu itam xale yaa ngi koy def. Waaw, xale yaa ngi koy def. Sunu kër gi fii ci Tivaouane amoon na équipe, ñu ngi koy def. Lu mu ci doon daal, bu ànd ak mesure ayul, bu ànd ak mesure ayul, bu ànd ak mesure ayul. Bu fekkee collaboration la nag diggante diine yi, li ma ci nettali ni def nañu ko, preuve la ci ne xam nañu ko. Waaw, rekk it ci fa.